Man liggéey bi may def, ñu baree bare ñoo xam ne ni tey ay Benno Bokk Yaakaar lañ dégg bokk, gisuñu seen bopp. Ñun ci suñu jëmmi boppam ñu ngi liggéey ci suñu biir, parce que li tax ñuy liggéey mooy lan? Dañoo demandé suñuy këyit, ñu joxe suñuy këyit, ñu jàpp ne ñun xëy na bokk nañ ci ñenn tànn. Mais ñun plan politique xam nañ ko, technique politique ak ay jël ay matukaay, parce que jàpp nañ ne booba buñ ñun tànn, buñ ko fésaloon wala ñu wax ak ñoom wala jëluñu suñuy kayit, war na noo sax mën a def ab liste wala mën na noo dem ci yeneen liste pour nekk député. Waaw, erreur, mais erreur, xam nga erreur doo ko mën a jàpp ne erreur, ndax ba ngay joxe say kayit jàppoon nga ne ca ngay bokk. Loolu nag bari na ci Benno Bokk Yaakaar. Mais question boobu nag bi ñu koy def boobu, xool nan la ñuy def ba baare ba li amoon ci local yi du amat. Ah, ndax nit ñi nag kenn moomu leen. Bu ñuy ànd ak yow dafa am lu ñuy ànd ak yow. Bu ñu demee ba noppi ñu ko gis, am nan droit tey seen loxo. Am na ci ñoo xam ne am nañ droit dem seeti ñeneen ñu ànd ak moom, parce que nag nit ki buy ànd ak yow day ànd ak yow ci ngor, day ànd ak yow ci pas-pas. Waaye bu fekkee ne ay lobby ñoo la wër, wala lobby yooyu duutuma tudd kenn, parce que man pour moom man laay tudd, moom laay tudd, ndax nag nit ñi mënut ne ay nit da laa wër dox sa digg ak nit ñi, wala mu nekk ay lobby nga continuer ci loolu, parce que ña fa nekk yaa leen fa teg, buñ la arrangé wutoon duñ fa nekk. Kon kenn duutu tudd man ay Aman Salek ay ñeneen, duutuma leen tudd, weesu naa leen. Man moom laa naan duut baaraam, parce que lii am du kenn ku dul moom. Ah, parce que ay gor lan ànd ak moom dem ba jeex. Man mii di waxe yow, yaakaar naa barki de mu ñëpp xam nañ ko, topp naa ci moom ba daanu ak oto, ah, këppook oto, nga xam ne tey ay élection législative mënoon na ma fee bañ a fekk. Ah, Yàlla dimbali ma ak kattanam. Ah, beneen bi ci des it, humiliation bu ne def na ma ko, teewul ma jàpp. Ñëpp xam ne dëjub sama xarit Ousmane Tanor Dieng, ba may dugg si ci biir lan jël sama dara mëlëf ko, boole ko sama mbaxane, génne ma ci bët biti ak boole kook yeneen yoo xam ne yu méttee métti la, ba ma wàññi ko nekk clinique 2 jours, teewul ma bàyyi, te taxul ma ànd, teewul ma ànd ak moom. Ñëpp xam nañ ne dëkk bi di Touba, bu ñu wàññee quatre premières yi jiite parti bi ak yi nekk ci kanam, ci laa bokk, ndax bi ñuy woote Pape Samba di woote ci ñeent ñeen woote ci lan bokk. Mais loolu nan lañ war a ñëwee palais, ma ànd ak sama nit, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak lobby yi, parce que lobby yi dafa mel ne fenn fu ne dañ faa am dara, wala moom ci boppam moo leen jox ordre ñu doxalee noonu. Nan la ñuy bindee ab liste boo xam ne sëñ Modou Bara Dolly nga ca, ñeenti nit bind ko ca, biñ ko bind tëju nu naan dañ koy wéree ca ñu ànd bo bokk jiite parti bi, ah, muy Abdoulaye Gaïndé Fatma, ñoom Matar, ñoom ak et cetera, ak kan ñoo ko bindoon ñoom ci seen jëmi boppam. Ah, wàññiku wéree liste bi. Ah, biñ ko wéree ñu ñëw ba biir palais, ñu naan turu Modou Bara Dolly nekku ci leen bàyyi ci gendarme yi. Waatuwaay yëpp taxaw di ma romb, kenn ku ne di ma romb di jàll. Ah, ba ci ñi ma jotoon indi xaw ma cinq personnes la, ñu romb di jàll. Man maa wax yeneen loo xam ne lu toll ci 30 personnes la, ma ne leen ñëw leen biir palais, bu ngeen ñëwee da ngeen dugg, parce que ñooñu ay vrai APR la. Ah, fii ñu toll nag Touba, nit ñi ñu ngi taxaw du kii, ñu ci bari nag ñi ngi quitté. Ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon ci parti bi di rayante ak di défendre, ñu ci bari ñi ngi jël seeni bagages, parce que nag am na loo xam ne kenn moomu leen.